Sidi Ali ak Bokar Ali di leen wër ba agsi Jolof. Yàlla dogal mu doonoon nit ku baax ku yéeme, koo xam ne bi nga xamee ne benn buur bu nekk Jolof ay dagam gis nañ ko, ngir am na ñu ne sax dañ ko doon fexeel ngir lor ci moom ci alalam wala dara, waaye Yàlla dogal munuñ ko ndax kaaraangeel suñu borom aw rëdd la rëdd, munuñoo àgg ci moom. Ñu gaaw wax buur bi ne ko gis nañ fi kilifa goo xam ne fexeel ba bu la ci kenn njëkk, ndax xam nañ ne kilifa la, ngir mu mën a dëkk ci sa gox bi. Yàlla dogal buur ba ñëw waxtaan ak sëñ Amath, laaj ko luy say tànk, mu ne ko damay wër samay bokk yu fi bàyyi ko. Mu ne ko te nga bàyyi ma jàppale la ci, ndax man maa la gën a mën a sori, am naa ay dakk ay fas. Waaye loolu lépp doon wax nañ ne jàppale na ko sax ci wër bi, waaye da ko bëggoon a téye dal di ko fa téye, di ko téye, di ko fom ba mu yàgg mu ne ko xam naa ne yéen du ngeen nangoo dëkk ak ñun, waaye mën nañ leen a daggal, mën nañ laa daggal fii ci suñu wet. Mu daggal ko ci fu ñuy wax Mbusoobe, ci diggante boo jógee Mbàkke Bari di dem tund Jeewal, da nga jaar ci biir Mbusoobe googu, ma nga fa. Mbusoobe googu la sëñ Amath Bousso nekkoon ak njaboot gi mu àndaloon. Yàlla dogal bi mu demee ba mu yàgg mu mat a samp, bëgg a samp kër, buur bi ne ko am nay kilifa yu nekk fi ñoo xam ne ñu baax lañ, dëkk bu ñuy wax Siise. Foofee la dem jël fa soxna suñuy wax soxna Xujja Siise. Soxna Xujja Siise ci la sëñ Amath am ku ñuy wax sëriñ Matabara Bousso ak soxna Bousso. Boo gisee Sëñ Musaa Ka naan Mbàkke ak Bousso be xobee leen boole, foofu la fekk man fekk na Maam Maaram nekk Mbàkke Jolof, te diggante Mbàkke Jolof ak Mbusoobe su réewul. Looloo dogal bi nga xamee ne sëñ Amath jël na soxna Xujja Siise am ci sëñ Matabara Bousso ak soxna Bousso. Soxna Bousso Maam Maaram jël ko. Foofa lañ tàmbalee jaxasoo, am ci Ahmadu Soxna Bousso ak Sayar Soxna Bousso. Ahmadu Soxna Bousso moo jur maam Astawaalo Mbàkke mi Jaara. Sëriñ Matabara Bousso moomu di doomi soxna Xujja Siise moomu mooy bàyyi ma Bousso Awa Mbaay, sëriñ ma Muhammad Bousso. Sëñ Muhammad Bousso mooy waajuru sëñ Bousso bi. Nga xam ne kon Matabara mii maami maam Jaara sax juddoowul Fuuta, mi ngi juddoo ci Mbusoobe ko. Kon soo déggee yenn historiens yi naan Fuuta Gollare la juddoo, Gollare fa lañ cosaanoo, waaye nag jóge nañ fa bu yàgg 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 yàgg. Waaw, ñoom Mbusoobe yëpp fa la juddoo. Lan moo leen jële foofu? Foofu lañ dëkkoon ci Mbusoobe, mooy bi Maba Jaxu Ba di woote guerre bi, fekk na sëñ Mbusoobe doon nit ku yéeme, ku bëri baatin, ku jàmbaare, ku bëri xam-xam. Maba bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom la gënoon ciblé ngir ñëw ànd ak moom. Wax nañ ne bi mu fa yónnee sax am na ci ñoo xam ne doon nañ gàntal, waaye dafa yónni woon ay rajo ngir ñu déglu li sëñ Mbusoobe di wax. Waaye sëñ Mbusoobe dégg naa bi mu wax kee dana lii sëñuñ koo gàntal ndax jihaad la, ndax segam dañuy lor ñooñu lislaam, mu bëgg ñu booloo ba dëgër ba duñ leen lor, loolu kon dañoo war a wuy ci. Ci la àndeek bokk yu bari ci Jolof ñu ñëw wuy si xare bii. Loolu moo waral mu nekk naawel gi. Te kat histoire Maba Jaxu léeg-léeg nga dégg ñu nettali ko ba mu àgg, te njàmbaarug sëñ Mbusoobe duñ te sëñ Mbusoobe biñ ñëwee daje Maba dane mënuñoo ñàkk njiit, mënuñoo ñàkk tamit mufti koo xam ne moo ñuy gindi ci suñ diine. Ñu ne kooku nag dafa war a am ay qualité yu ñu koy tànnee, mooy du doon koo xam ne saa suñ ko jattee ci masala day dem di ubbi ay téere wala dara. Yàlla dogal masala muñ ne cocc rek sëñ Mbusoobe day toog fi mu toog, lépp ci dënnam mën cee ubbee. Loola tax nag ñu def ko imaam, mu doon koo xam ne tamit mooy mufti bi di atte di ubbee. Waaye tamit dafa doon koo xam ne tamit noonu la jàmbaare woon ci xare, ci xeex, noonu la tàgg doomam yëpp tamit ci loolu la doon tàggatoon, maanaam da leen doon jàngal nga war fet jaasi fetal, noonu la jàmbaare woon. Wax nañ ne bi almaami Maba Jaxu di bëgg a dem sax ci xareb somb, moom seetal nag ko ne ko ay yemun xalibin yam xale bu laa gis xare bi du baax. Maba ne ko man kat mënumaa ñàkk engagé, te it Maba it bëggoon naa des ci xare ci jihaad moom it. Wax nañ ne bi nga xamee ne Maba daanu na, moom Sëriñ Mbusoobe moo fa des, jël ko waajal ko denc ko. Noonu yi sax fekk nañ ko fa, def ko lu nekk ba jàpp ne bàyyi ko na fi, bañ siiwal sax ci maam Asta Walo ci ne sëñ Mbusoobe bàyyi ko na fi. Maam.
Asta Walo ne man juruma doom ji des ci xare. Des tuut ñu gis ko mu ñëw te fas yu jiitu si woon na ko. Bi mu ñëwee nee nañ biñ ko lalalee ba mu tekki ay takkaayam, li rot ci moom ci ay bal biñ ko nattee mat na àndaar. Waaw, kon te sëñ Bousso bi mooy nijaay Cheikhul Khadim, maanaam ngir wan la ne sëñ bi ay bokkam yàgg nañoo jàmbare. Moo tax sëñ Basiru sax bi muy melal mbokki sëñ bi ci Minanu Baaxil Xadim, bi mu agsee ci Soxna Jaara ak i bokkam kan fu wax ne sëñ Bousso ku baax la woon, ko borom xam-xam la woon, ku ragal Yàlla woon, waaye ku jàmbaare la woon. Ba pare indi wenn bayit ci wane ne bayit wi sax mooy mandargaal kan mooy sëñ Bousso bi, muy jamaxa sajaaxata wal xuduuxa li rabbihi ma ahsanal mihraba fil mihrab. Daal ne sëñ Bousso bi mooy koo xam ne su ma la ko bëggee wan ne daal mooy ki nga xam ne dafa boole ak njàmbaar ak toroxlu ci boromam. Boo demee ci jàkka ja ci biir ci mihrab bi mooy jiitu, waaye boo demee ci xare ba it mooy jiitu ci kanam, mooy jiitu ci kanam. Sëñ Bousso bi moomu nag mook Soxna Jaara ñoo bokk lépp. Moom moo ànd ak maam Asta Walo ñu ñëw fii ci xare bi. Yàlla dogal ak ab taawam maam Asta Walo di Soxna Mati Bousso, ki nga xam ne moo doonoon kilifaam di Sëriñ Baara Xuja Ñang, ñoom ñi ngi nekkoon Kumboof ci wetu Kaffrine, foofu lañ nekkoon. Maam Jaara Bousso mii nga xam ne moom la ñëw fàttaliku tey jii, Soxna Mati Bousso moomu di taawu maam Asta Walo moo ko yar, moo ko jàngal ba muy dem kër foofu la bàyyi ko. Kon kooku it borom xam-xam la, waaye Soxna Asta Walo nag moo yéeme woon, ndax mag mu bëri xam-xam te baax te jàmbaare te mën a yar. Waaye Sëriñ Mouhamad Bousso moomu di ma Bousso Awa Mbaye tamit borom xam-xam la woon, ndax moom ak Mame Balla Aïssa ak sëñ Masamba Anta ki sëñ kii Masamba Marème ñoo bokkoon di jàng. Bàyyi sëñ Masamba Marème Diop muy sëñ Masamba Anta Ceebur mi nga xam ne moo doon martial Maam Jaara ci bayitam yooyu nga xam ne bu ñu xamee ci qualité Soxna Jaara rek ci ay bayitam ngay dellu. Ndax li may wax nii sax moom wax na ko ci ne ay nijaayam ak i baayam ak i maamam, Soxna Jaara mënut a ñàkk a mel nii ndax dafa judd ci baax ak njàmbare, maanaam jikko yi ne woon ci moom moo ko doon melal. Kon histoire boobu dafa laaj gëstu ko bu baax a baax a baax. Kon bu ma déggee ñu naan Soxna Jaara Gollare la juddoo, jaar na su ma amee occasion bii nii tey mooy occasion wu ci yéen fexe tamit ngeen tasaarewaat loolu, ñu xam ne Soxna Jaara maamam sax juddoowul Gollare, maamam ma tabara mi ngi ci Mbusoobe, ayam Mbusoobe gi la juddoo, fa lañ dëkkoon. Xare bi moo leen andi fii, ñu ñëw bi xare bi Maba Jaxu daanoo ñu nekk fi Naawel ba ma sawala jóge fi bàyyi ko fi ñu denc ko Naawel. Sëñ Tuubaa moo ñaan sëñ Mbusoobe ngir mu jógee fii ci Saalum ñëw dëkk seeg moom ci Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa génn këru boppam joxe ko, jox ko ko muy fii ñu ko denc tey ci armée yi ci Mbusoobe ci Mbàkke. Kon loolu mooy histoire bi dëgg dëgg dëgg. Soxna Jaara nag kilifaam la àndaloon muy Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali daloon fii, Yàlla dogal yàggu fi sax, wax nañ ne fi amee at sax wala matu ko, Yàlla dogal mu bàyyi ko fi ñu denc ko fii. Waaye nag liggéey bu barkeel ba ak njàmbaar ga ak farlu ga ak ragal gi boroomam ak fàggu gi mu ñu fàggul texe àdduna ak alaxira muy Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Bu fekkee am na ku liggéeyal Serigne Touba, ku participer ci liggéeyal Serigne Touba, mënoo cee génne Soxna Jaara. Ndax nit ku nekk dafay bëgg ku dimbale ci bi mu ndaw, muy wan ko ak mbaax. Nga xam ne sëñ xamagut lu bëri, Soxna Jaara daf ko doon wan ak mbaax. Ci bi nga xamee ne tàmbali naa mën a wax, ci la ko doon nettali nettali yu baax, di ko nettali góor Yàlla yi. Sëñ Basiiru nee na da ko daa wax ne ko min dax bi saalihin qiyaami layli, góor Yàlla yi dañ daa fanaane taxaw guddi. Sëñ bi daa dégg loolu tax muy génn taxaw ci ëtt bi ngir bëgg a bokk ci góor Yàlla yi. Doonoon ku mën a yare, ku am kersa, ku mën a joxe ñam, ku jàmbare, ku nangoo liggéey, ku bëri xam-xam. Loola jeexital na ci sëñ bi lool. Ba noppi ñaari mbir yoo xam ne bu ñuy nettali histoire Soxna Jaara war nañ koy nettali, te Sëñ Abdou Lahad wax nañu ko fi. Benn bi muy ñaari mbir bi nga ñaar yi gën a tar ci nattub sëriñ bi Soxna Jaara rek fa fekk. Bi ci njëkk mooy bi nga xamee ne ñu ngi ko doon dugal ci néeg boobu ci Ndakaaru, néeg boobu nga xam ne sëñ bi dafa wax ne su ma ko fàttalikoo li may bëgg a def mooy dem jihaati, jël sama jaasi dem jihaat. Néeg boobu bi nga xamee ne sëriñ bi dugal na tànkam te rab bu ngi sar ci tànkam bi ak xat-xat yaag xet gu bon gañ fa nekk, te fekk moom loolu la jaayante woon ak boroomam ci ne ko du ma ne oh, du ma tiit, du ma raf. Soxna Jaara moo ko fekk ne ko ah, Dëgëral nag te bul yox yoxi, bul tiit, ndax kat li nga jaayanteeg sa borom na nga fexe ba na nga ko def, defal ko. Sëñ bi mel ne ku gën a jaajuwaat. Cheikh Blaat nee na it kàmb googu ñu ko dugaloon ci géej gi, nga xam ne dañoo gasoon am kàmb goo xam ne dañ koy def ay kubéer yoo xam ne boo ci dal rek day jàll, ba noppi tàngal biir gi ba mu tàng, ñu maasale ko ñëw teg ab der. Liñ ci indee sëñ bi, sëñ bi teg tànkam dugg ci biir kàmb gi, tubaab yi maasale kaste bind wane ne jóge na fi. Nee na bi mu demee ba kubéer yi ubbi ko ba àgg ca fa mu sës, sëñ Tuubaa nee na amul lu dul rek mu gis soxna Jaara jàpp ci ay mbaggam, génne ko teg fee, ne ko wéyalal sab liggéey. Kon kooku kilifa la koo xam ne war nga ko roy ci jikko yim amoon, ci qualité yim amoon, ci melokaan yim amoon, mooy xajoo ak yaatu ak mën a joxe ñam ak déggal sa kilifa ak di trouver solution bu kilifaam jaaxle ak mbaax ak mën a muñ. Yooyu ay qualité la yoo xam ne soxna su nekk war na ko roy ci borom këram, ak dégg ndigal. Dégg ndigal moo ko andi fi. Am na ñoo xam ne tey su fekkoon ne seen borom kër doon na ñëw ci xare wala tartar yu mel nii, mën nañoo bañ a ànd ak moom. Te soxna Jaara dafa doxee xuru Mbàkke ba Poroxaan di fi ñëw, te loolu dégg ndigal moo ko may, moo ko waral. Kon nit la koo xam ne daal li tax ñu am lii, képp kuy ab taalibe war nga koo delloo njukkal. Waaye nag bokkam yeeg baayam yeeg magam yeeg maamam yeeg ñi ko wër, ñoo ñëpp it murid yi war nañu leen a delloo njukkal bu baax a baax a baax. Kon bis bi di bis la boo xam ne bisu askanu Mbusoobe la. Mbàkke Mbàkke yi moom jàpp nañu seen bis la, waaye nag bis moom suñu bis la, askanu Mbusoobe ñoo ko moom. Waaye nag Maam Mor Anta Sali tax na ñoom tamit ñu xajal leen ci, waaye bis bi nag moom soxna Jaara Buso mooy borom. Kon ñi ngi ndokkeel askanu Mbusoobe wépp, di ndokkeel askanu Maam Maharam, di ndokkeel jullit yëpp it ci bis bu tedd bii bu sell bi, di ñaan suñu borom mu nangul ñu, defal ñu tawfeex ak taysir. Xam naa ne soo amul beneen laaj, li ma gënoon a ñor moom ci bis mooy nettali leen histoire bii nga xam ne ñi ngi koy wuutale ak li am, te man ma placé ci man koo nettali ngir gëstu boo xam ne def nañ ko ci bu yaatoo yaatoo yaatoo. Waaw sëriñ bi.
Xanaa beneen laaj bi ñu ci doole rek mooy soxna Jaara ci Poroxaan, Momar Anta Saly Deqale, maanaam ginnaaw bi sal defee soxna Jaara ba fi soxna Momar Anta Sali laa delluwaat Deqale, wala bi Maba Jaxu Ba làqoo rek la mission bi jeex fii?
Waaw, Maba Jaxu moom bi mu làqoo fii, doomam Sayar Mati sax jël na mission bi ab diir, waaye nag kàngam yi ëpp yi àndoon ak moom dañoo dellu fañ jóge woon. Wax naa la sëñ Bousso bi moom naawel gi des na fi lu yàgg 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 ba mu yàgg sëñ bi jëlee lu Maam Mor Anta Sali tamit dafa dellu fa mu bàyyi ko woon. Waaye moom li tax mu nekk Deqale mooy Lat Joor mi nga xam ne moom ñëwoon na fii ci xare bi, jaxasoo feek Maam Mor Anta Sali, gis ak mbaaxam ak xam-xamam. Bi nga xamee ne falu na buur, moom it dafa sàkkoon ci Maam Mor Anta Sali ngir sëñ Bousso bi doon taxawoo fii ci Maba Jaxu, moom it mu taxawoo ko Lat Joor, waaye nag dawut nangoo dëkk ak moom. Loo taxaw ñu dàndante fuñ mën a nekk, kee day dëkk Sigoyer, kee dëkk de. Moo tax bi Lat Joor nekkee fële, Maam Mor Anta Sali tamit nekk Mbàkke Kajoor. Waaye nag moom bi mu fi bàyyi ko, moom moo digle ne nañ ko yóbbu Deqale denc ko fa. Waaye Mbàkke Kajoor la dëkkoon. Mbàkke Kajoor xam nga Deqale sorewuñ. Deqale xam nga boo ñëwee ba Fass Touré ci ngay jël rara bi jëm noonu pour dem Deqale. Mbàkke Kajoor da ngay continuer. Léegi loolu moo waral Lat Joor tamit bi mu fi bàyyi ko, moom it digle woon na moom it nañ ko denc foofu. Loolu moo waral seenu nekk fa. Waaye maam Jaara moom ak nekkam mooy dafay nelawee, te booba xam nga ne jël nit di ko yóbbu fenn xewut, moo tax ñu denc ko fi. Waaye nag xoolal ñi fi nekkandoo la woon ak barab bi ni mu soree ak ni mu lëndëmee, lu tax barabam dem ba mel nii, bañ koy màggalal màggal gu toll nii. Kon loolu jëf la, liggéey la, barke la. Waaw, loolu mooy li ko waral. Waaw, jërëjëf.
Waxtu bi dafa mel daa jige.
Waaw, léegi
ñu tënkoon ko foofu noonu. Di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm moom mi nga xam si maanaam moo di Serigne Abdou Lahad. Waaw.
Waaw, man am na message bu ma jàllale tuuti rek bu sëñ bi daanee.
Waaw, comme li nga xamante ne si maanaam noonu la amee ak li nga xam si maanaam ñu àndoon ci ak Serigne Abdou Lahad ci Thierno, di jàmbaar joo xam si ñëpp xam nañ ko bu baax a baax ci taxawaay bi nga xamante ne si maanaam moom. Kon xanaa dañuy jàllale kàddu gi Serigne Touba Lo mi nga xamante ne si Yàlla dafa def moom it mu yor site bi nga xamante ne si maanaam moo di daaray soppe Serigne Touba. Waaw, di DSSS TV.
Maanaam di daaray soppe Serigne Touba. Xam naa kon dañ koy daal di jox kàddu gi. Sëñ Touba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Maam Góor, ñu ngi lay nuyu lu baax, di siyaar bu baax Serigne Abdoul Ahad Bousso Thierno. Ci naka noonu tamit ci lañ siyaar bu baax Serigne Abdoul Ahad Bousso Muxtaar, Serigne Abdoul Ahad Bousso Moutalib, Serigne Abdoul Ahad Bousso Mam Asta. Mu mel ne que ñoom ñëpp tey jii gis nañ leen, siyaar leen ci seen bisu maam bi, ndax ku lu Bousso bi rek tey jii bis bi sa bis la, ndax bisu Soxna Jaara la Bousso. Kon képp ku sant Bousso tey jii rek ab sët nga ci bis bi. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, ànd ci ak waa Baol Média Info, di am mbégte ak contentement bu baax ci liggéey bi nga xam ne si ni ñu ngi ko àndoon ak yéen ci ngoon ba léegi, ngeen di ko def en direct, nga xam ne si ne mi ngi jàll ci internet bi, en même temps di jàll ci rajo bi, muy liggéey bu rafet. Ñu ngi ci am mbégte ak contentement. Waaye itam di nuyu au passage suñu jëwriñ ci diaspora bi, muy Serigne Assane Diop Xidma. Moom itam ñu daa ko ànd at mu jot, daaw rek ñoo ko àndoon ci liggéey bi. Ren Yàlla dogal mi ngi Espagne, mu amoon yéene màggal si waaye jotee ñëw. Mu yónnee ñu ay kàddu cant ak kàddu siyaar ne buñ dikkee nañ ko jottali Serigne Abdoulaye Bousso Thierno bi nga xam ne si ni moom lañ toogal, mu àggale ko ci Serigne Abdoulaye Bousso Muxtaar, waaye itam mu àggale ko Serigne Afi Bousso bi nga xam ne si ni mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp ci daayira Muxaddamatul Xidma. Ci biir loolu rek ñu laasoo message suñu mbokk yi nga xam ne si ni ñoom lañ bokkal nekkal Côte d'Ivoire, te Yàlla dogal ñu nekk fa représentant daayira Muxaddamatul Xidma, ci rawatina li nga xam ne si ni mooy liggéey jumaa ji, waaye itam ci li nga xam ne si ni moo jëm ci ndogu yi, te mu mel ne que ay fan yu néew moo dox suñu digg ak ñu àgg ci loolu. Tam ñu ngi ci nuyu au passage ki nga xam ne mooy jëwriñu daayira Touba Adjamé di Serigne Magoumba Thiam ak Serigne Bara Fall Xidmatul Xadim ak Serigne Balla Diop jëwriñ Touba Yamoussoukro ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne si ne ñu ngi ci Touba Yamoussoukro yëpp. Kenn ku ci nekk xam ne sew tur, waaye buñ ci bëggee tàbbi ci lii ak matul du am, te dañuy bañ xel di ko gisee ñenn, waaye buñ ko teg yi loxol Serigne Bara Fall rek danañ ko mën a àggale ci jëwriñ yëpp. Ñi ngi leen di soññ ci lii nga xam ne si ne mooy liggéey jumaa ji, rawatina ci lii nga xam ne si ne mooy ndogu yi. Ay fan yu néew rek moo tax ñu àgg ci, comme ni ma ko waxee woon. Bu ko defee kenn ku nekk bàyyil ko xel muy sa yitte. Loolu ab message la woon bu ma ne woon bu ma accès te ji ci kanam sëñ bi dinaa ko jàllale, fàttali ko sama bopp, soññi ko sama bopp, waaye soññi ko mboolem jëwriñ yi nga xam ne si ne ñoom lañ seqal Côte d'Ivoire yëpp, rawatina ci daayira Muxaddamatul Xidma bi. Ñi ngi am mbégte ak contentement bu baax, di ñaan Yàlla rek ñu yàgg ko fekkee ay déwéni déwén, sëriñ si yàgg woote, ñu yàgg wuy si, te sëñ Muntaxa mii nga xam ne si ne moo fi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Yàlla nekk suñu borom gën a saxal, gën ko bàyyee ko xelam, waaye may ko kàttan ba yéene ji nga xam ne am na ko yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, suñu borom defal ko lu raw ni nga xam noonu la ko bëggee. Mu ànd ko sëti maam Soxna Jaar yi yëpp. Am nañ mbégte ak contentement bu baax ngeen àndoon ak seen la DSS TV. Waaw.
Sëñ Touba.
Waaw.
Mënuñu la bañ a laaj, ndax bu ñu nee Xidmatul Xadim, ñun gis na taxawaay bi am ci biir Touba. Ndax kon Muxaddamatul Xidma. Maanaam gis na taxawaay bi am ci biir Touba. Ndax xam naa ko dem jumaay Touba ji, gis ko ku dem ci biir bi jullikaay yi nga xam si mooy diggante Tabaski ak Korité, di nga gis taxawaay bi nga xamante ne si moom la daayira bi am. Maanaam yow mi nga xam ne yaa nekk Côte d'Ivoire, seen taxawaay lan la fa doon?
Waaw, sëñ Maam Góor, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Waa Côte d'Ivoire moom xam naa dama leen di gën a soññ rek, waaye wax dëgg Yàlla réew yëpp a ngi dox, Côte d'Ivoire mi ngi dox, waaye bu ñu sañoon ñu gën a dox bu baax a baax a baax a baax. Waaw, am na benn jamono daal jekk-jekkoon na sojjet na bañ na woo mi ngi dox, waaye mu mel ne que dañoo jekk-jekki laalaat suuf. Loolu nag man dama xaju ci nës nësal moom. Bu ma sañoon daal maanaam ñu gën a góorgóorluwaat bu baax, te am nañ ci mbégte nag ak contentement bu baax ci ndaje bi nga xam ne si moo weesu ci màggalu 2024 gi, bi ñuy def réunion générale bi ñu amal kër Sëñ Afiya Bousso al imam, kii nga xam ne si ne mooy Serigne Bara Fall Xidmatul Xadim, jëloon na fa kàddu wax ne bu soobee Yàlla ndegam suñu borom ànd na ci nii nga xam ne si ne noonu la daa doxi, bu soobee Yàlla dana ko weesu. Buñ sañoon nag mu weesu ko. Waaw, waaye nag maanaam daal xam naa buñ sañoon daal ñu gën a góorgóorlu bu baax. Waaw, donte que xëy na message bi jàll na fépp, waaye Côte d'Ivoire moom donte que message bi jàll naa tam doxin wi yeex na. Waaw, kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaw, loolu daal xam naa ko ci moom.
Kon dañ koy jaajëfal baax a baax moom Serigne Touba Lo, yaakaar naa moo nekk njiital de kii maanaam site bi nga xamante ne moo di DSS TV, maanaam di daaray soppi Serigne Touba nekk fële moo di diwaanu Côte d'Ivoire. Kon sëñ Fallou, bu fekkee amaatoo benn laaj, dañ lay rendre antenne bi nga continuer ci programme boobu xam moo di 88.5, ñu continuer fi nga maanaam moo di diwaanu Porokhane.
Jërëjëf Alaaji Maam Góor, jaajëfal nañ la bu baax. Wax dëgg Yàlla di leen masawu rek ci coono yi, metti na lool.
Amul benn problème.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ne Yàlla na Yàlla nangu lépp lu ñu fa ñaan. Ñu koy fekkaat yu bari nag. Yu bari te am yokkute gu yaatoo yaatoo yaatoo.
Amin, amin, amin.
Fasaa leen leen ma nag.
Incha Allah rabbi.
Fasaa leen leen ma.
Merci beaucoup.
Voilà, jaajëfal nañ la bu baax. Xam naa dañ lay bàyyi après ci kanam ñu ñëwaat ak àndaat ak yow.
Ok, ci kanam incha Allah.
Jaajëf Alaaji Maam Góor Mbay, moom la ñuy jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu ànd bi nga xamante ni mu ngi koy ànd ak ñun foofa ca Poroxaan, di liggéey bu yaatu bi, liggéey bu am solo bi nga xamante ni mu ngi koy amal foofu. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm moom Serigne Maam Góor Mbay. Bu ko defee rek, comme niñ ko waxee woon, dañuy daal di ànd ak keneen ci li nga xamante ni moo di salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Sëñ Fallou.
Kilifa gu mag gi.
Wallaay, rafetlu liggéey bi laa def lool rek.
Ndeysaan, jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla day. Ñu ñaan ci barkeb Maam Jaara daal. Na ngeen déwén fu ngeen bëgg a àgg, lu ngeen mébét lu mu doon nag, Yàlla na doon téeñub liñ leen di jox. Te Yàlla na leen jig.
Amiin, amiin, amiin.
Ñëpp a ngi leen di bàyyi xel, liggéey bi rafet na, sell na. Yàlla na Yàlla tëbb doole, jàppal leen, doole leen, dolli leen ba li ngeen mébét ngeen am ko.
Jërëjëf.
Lépp luy jafe-jafe Yàlla na leen teggi, Yàlla na xéewal yi ñëw ca xel mi ngeen am bay doxal liggéey bu rafet nii. Ci matériel bi ngeen am, li nga xamante ne li ngeen bëgg ak li ngeen am xaaj ba xaajaatub li ngeen bëgg amagu leen ko ba pare, li ngeen amagu ñëw. Ngeen sellale ko nii. Mi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo taxaw bis bi ak barkeb Maam Jaara.
Jërëjëf.
Na ngeen déwén na fekk li ngeen bëgg ngeen am ko, seen mbir yëpp jag, ngeen am warwaay yu mucc ci.